Doomu aadama maanaam borom xam-xam yi jullit yépp maase nañ ci ne maanaam doomu aadama moo gën ci mbindeef yépp, loolu ijmaa la am. Yemuñ ci loolu, ndax loolu am nay tegtal, wala xad karramnaa banii aadama ak ayat yu bare bari yoo xam ne dañ sukkandiku. Waaye am na itam yonte bi wax ne maa min shay'in akramu ala llahi min ibni aadama. Waaye mabda boobu dañ cee sukkandiku ay atte yu bari yoo xam ne fi ne dañ ko wax ci doomu aadama. La ci jiitu mooy doomu aadama borom xam yëpp maase nañ ci ne lépp ma làpp, ay tifli ba tifli tam ak dégg nga ay ronkoñam ak aw ñaqam ak lépp ma làpp, dara lu nekk sobe ci moom amut. Moo xam loolu nag ab jullit la wala bi yëfar, dégg nga, moo xam yor nam njàpp jamono yooyu wala yoru kutum njàpp, jën maanaam junub la wala xeeru ku mën a doon rek, dégg nga. Ba tey doomu aadama itam bokk na ci maanaam li ko suñu borom teraanga yi mu ko defal mooy maanaam dafa li ñuy wax isma la am, maanaam kenn wuru koo tooñ ci alalam, kenn wuru koo tooñ ci ab deram, maanaam kenn wut maa gisoo xadis bi mu wax léegi sibaabul muslimi fisqun, maanaam boo ŋàññee dégg nga ab julit yow ab saay-saay nga yow ci lislaam. Ab saay-saay nag fi ne du jiite jàkk, kenn du ko jiite loo, kenn du ko seeraloo yu bari. Xam nga fi ne ab faasiq bu boo xasee tudd ci lislaam mënoo ko. Wa qitaaluhu kufrun moom, maanaam xeex ak akub julit wala ray ko yow yéefar nga yow. Yonent bi sax am na fa wax ne idal taqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi naari. Yéen ñaari nit bu ngeen jàmmaarloo di xeex, moo xam yaa ko rey wala moo la rey, yéen ñëpp sawar ngeen jëm fi ne, ndax xeex bi la ñuy bañ. Fii ne gis nga kaaba ga la muy màgg màgg, yonente bi nee na kaaba gi li muy màgg màgg, maanaam ñu ñëw toj ko ba mu tasaaroo, muul pël muur ñu sànni lépp fee, nee na moo gën a woyof ci suñu borom dereti ab jullit, maanaam dereti ab jullit. Moo tax lislaam loolu lépp nag teraanga la joo xam ne suñu borom moo ko def. Nga xam ne fi ne tey yow ci lislaam nit ki sañoo koo tooñ ci ab deram. Fi ne diine jëpp sax dañuy wax ne day al kulliyaatul xams yooyu la ñëw di sàmm, mooy bakkanu doomu aadama ak derub doomu aadama ak alalam ak diineem ak lan, waaw yooyu am na kulliyaatul xams yu ñuy lim yoo xam ne diine jëpp ñett juróom yi rek lay sàmm, dégg nga. Nga xam ne fi ne tey doomu aadama fi ne moom am na loo xam ne sañoo ko sax ci sa bopp yow, fi ne sañoo rey sa bopp, sañoo xaru, sañoo ko, sañoo daggub cër itam ci sa bopp wala dagg cërub keneen, loolu kenn sañu ko. Loolu lépp fi ne dafa dañ ko xaraamal, dégg nga. Sañoo def lenn loo xam ne day mettital fi ne doomu aadama fi ne, loolu lépp lislaam da ko aaye. Derub doomu aadama itam fi ne bu demoon ba faatu kenn sañu ko sibej wala nga koy julle wala nga koy sañu ci dara, loolu yëpp sañoo ko, dégg nga. Sañoo ko jëfandikoo ci genn anam. Fi ne nii nga sañ sax xar yi nii nga tàpp leen, loolu fi ne dafa xaraam ci doomu aadama. Doomu aadama kenn sañu ko tàpp, donte ba jaam di am, boo demee ci yenn réew yi nga xam ne dañ da am jaam, moom seen jaam yi ko nañ leen tàpp, waaye loolu xam nga jaaduwut, loolu dafa xaraam fi ne, dégg nga. Maa rey doomu aadama nag ci genn anam moom, loolu xam nga moom suñu borom ci moo ko aaye, wax ne moom réyal ko lool sax nag, wax ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu. Maanaam gis nga yooyu yëpp mu tegale, maanaam suñu borom dala mere, rëbb la, te sa war a faw fa ngay kii tam doo fa jóge mukk, wa aadda lahu adaban. Mi nga kon fi ne tey doomu aadama bu demoon ba xiif ba nar a faatu, am mbokk moom doomu aadama ju faatu ci wetam, sañu te lekk ci yàpp doomu aadama kenn sañu ko jëfandikoo ci genn anam. Mi ngoog maanaam ab yéefar sax fi ne sañoo ko xas, fi ne xasub yéefar boo ko defee dañ laa war a tanzir, dañ laa war a yar, dañ laa war a yóbbu ca kaso ba tëj la fa mbaa ñu caw la yar. Bu dee ab jullit nga xas moom, xool loolu moom alxuraan ci moo ci ñëw, moom dañ lay dóor 80 yar moom yoo xam ne ci biir mbooloo mi dañ la koy duma xas ab yéefar. Mi ngoog alali ab jullit itam noonu. Tey boo jëlee alali jullit xam nga dañoo war dagg sa loxo, loolu nag moo xam ab yéefar nga ko jëlal wala ab jullit nga ko jël, kooku mën a jël rek, ndax doomu aadama ji alalam lañuy sàmm. Mi ngoog kon Suñu borom àgg na ci wax ne man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian. Nga xam ne tey boo reyee doomu aadama daa mel nit ñëpp nga maase faat, maanaam dara gënu ko rëy fi ne ci kaw suuf. Mi ngoog moo tax yonente bi daana wax ne inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum baynakum xaraam. Kon doomu aadama ku Yàlla fonk la, dégg nga, ku Yàlla fonk la. Lislaam bari na ci atte yoo gis yoo xam ni doomu aadama képp ak sàmm ko fi ne moo tax mu jóg. Benn sàmm yaramam wi, wala sàmm ab deram, wala sàmm alalam képp. Kon loolu doomu aadama moom mooy ki gën a nag moom ñàkk ngor na ma Yàlla jégal, ndax maanaam wutoon a jënd Yàlla ak dara, ndigale Yàlla itam waru koon a jënde ak lenn. Waaye noonu li mu wax Iblis nee na kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbihi afa tattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu biisa lizalimina badalan, biisa lizalimina badalan. Maanaam yéen dama leen a sàkk, Iblis mii ma wax ko na ñëw sujootal leen, mu lànk tax ma dàq ko. Léegi nag yéen ñi taxoon ma dàq Iblis ngeen xëy ne moom fi ñukk dem ànd ak Iblis mais toppi ko. Afa tattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, te moom seenum noonu la moom, maanaam moom aslan moom bëggalu leen jàmm moom. Inna cheytaana lakum adu fattaxiduhu aduwan yaidukum alfaqra, ni mu ko waxee, wa yaamurukum bil fahshaai wallahu yaidukum magfiratan. Moom lam leen dig lépp ak ñàkk ci la leen jëmee, dégg nga, ak lu bon ak lu ak aku ay. Man nag lu baax laa leen di dig, ay ànd ak loolu lépp nag ngeen ne mu fi ñukk dem ànd ak Iblis topp ko, wal iyaazu billahi taala. Moo tax doomu aadama ku doy waar rek noonu. Yàlla na Yàlla defal tawfiq rek nu xam ko ba delluwaat ci Yàlla. Mel na ne gudd na, mën na taxaw foofu, bii di ñëw nag nu doog a àggale insha allahu taala.